Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di ziare bu baax, di leen nuyu. Man la Pape Mbengue mu Serigne Saliou. Xam naa rek ñu leen di ziare bu baax, di nuyu ñëpp rek. Audio bii nag ñu leen di waaj a tegal, bu ngeen ko dégloo rek ngeen xam ne waxi Serigne Khalifa Diop la, di doomi Serigne Assane Diop, di doom ci Serigne Omar Diop. Serigne Khalifa Diop nag jamono yi ñuy wax ak yéen moom mooy xalifa Sëñ Assane. Audio bi moom moo ko def ngir waxtaane ci Serigne Assane, digganteem ak Serigne Touba ak ay jaar-jaaram. Kon audio baa ngi noonu, incha Allah rabbi dina leen ko tegal léegi nii ngeen déglu ko. Audio bi nag ñu ngi ko def le 6 novembre 2021 ca Mbàkke. Kon xam naa ngeen teewlu ko, jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Auzubillah, bismillah, inna wali Allah. Barke Borom Tuubaa, barkeb Cheikh Omar Cheikh Assane, barkeb Serigne Mountakha. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, njabootu Serigne Omar gi, rawatina biir kër Serigne Assane, sunu sant ak sunu siyaare jëm ci ki fi nekkal Serigne Touba, Cheikh Mamadou Mountakha Khadimu Rasul. Jaarale cant gi ci ki fi nekkal Serigne Omar, sunu sant ak sunu siyaare, ànd nag di yeesal sunu yaakaar ci sa Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, di ko jaarale sunu buntu Serigne Omar ak Serigne Assane. Di leen ndokkeel di bisub cant ak ñaanal sunu way jur bi nga xam ne mboolem yoonu murit ak njabootu Serigne Touba gi ànd nañu ñëw teew si fii, rawatina biir kër Serigne Omar, rawatina sët yi, rawatina taalibe yi, rawatina dëkkandoo yi. Waaye biir kër Serigne Touba nag, sët yi fi nekkal Serigne Touba, tàmbale ko Cheikh Modou Mountakha, ku dikk kur sa ndaw dikk na. Man sama cant dana néew ci yéen, waaye ñu ñaanal leen Yàlla. Ñu ngi sàkku ci ñoom ñu ñaanal na ñun, waaye ñëpp ñun njaboot Serigne Omar gi ñu ngi leen di ñaanal su borom yàgg leen fi. Cant googu nag ka ca gën a kawe ak cant te jiitu fi indi fi ay xéewal ju ne ay barkeelu la, ka ca jiitu moo di Cheikh Modou Mountakha ak rakkam yu baax yi, Sëriñ Mamour Mbacké, ak rakkam ju baax ji Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou. Gannaaw bu loolu jàllee nag, indil leen nag tuuti ci jëfe ki ngeen doon jëfal gannaaw bi ko sunu borom coobare woo. Tànnal ko Sëriñ Omar mu taawloo ko, mu doon sëkk ab cër moom. Waaye Sëriñ Omar xër bëggal ko la Sëriñ Tuubaa bëggal Seexi Murid ya. Ca njëlbéen Sëriñ Omar daal di jël Sëriñ Asan teg ko ci loxol Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moo ko dalal baa siin miim ba mu jota dee, mu jox ko Sëriñ Masamba, mu àggaleel ko alxuraanam. Jaar na Daaru Muxti, ndaxte bi sëriñ bi dem ci géej gi, yoonu murit Sëriñ Tuuba Sëriñ Maam Ceerno la ko jox. Sëriñ Asan nekk Daaru Muxti, boole jàng alxuraan ak liggéey ak déglu borom daaru. Bi ma fa toogee ab diir ba sëriñ bi war a wàññikoo ci géej gi, moom Sëriñ Asan nee na Maam Ceerno di woo kilifa yi di leen xam ne ah alhamdulilah, Sëriñ Tuubaa kat dina jóge ci géej gi bi sàngam, dina ñëw Ndar bi sàngam. Sëriñ Asan bi mu déggee loolu, mu daal di sumb wuti Daaru Salaam Njare. Fa la Sëriñ Omar way juróom dëkk ak Sëriñ Daaru Asan Njaay. Ba mu demee mu nuyoo siyaare ñu leen Maam Ceerno de dafa wax ne gi bis sàngam dana ñëw Ndar. Xibaar boobu bi mu àggee ci Sëriñ Daaru Asan ak Sëriñ Omar, kenn ku ne takk saw fas ànd ak sa taaw wuti Ndar ngir siyaare ji Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Asan nee na ba ñu demee ñu ànd di yendu ak a fanaan ba àgg Ndar, Sëriñ Omar ak Sëriñ Daaru nuyoo ak sëriñ bi siyaare leen. Ba ñu nuyoo ba noppi ba waxtu yeewi ko jot, Sëriñ Tuubaa woo leen ne leen kaay leen ma dénk leen, kaay leen dellu Njaambur. Bu nga demee na ngeen boole liggéey ak jaamu Yàlla ak jàpp seenu Njaambur. Fa la Sëriñ Omar way juróom dëkk ak Sëriñ Daaru Asan Njaay. Ba mu demee mu nuyoo.
Siyaare ñu leen maam Thierno de dafa wax ne Serigne Touba dana jóge ci géej gi bis sàngam dana ñëw Ndar. Xibaar boobu bi mu àggee ci Serigne Darou Assane ak Serigne Omar, kenn ku ne takk saw fas ànd ak sa taaw wuti Ndar ngir siyaare ji Serigne Touba. Serigne Assane nee na ba ñu demee ñu ànd di yendu ak a fanaan ba àgg Ndar, Serigne Omar ak Serigne Darou nuyoo ak Serigne bi siyaare leen. Ba ñu nuyoo ba noppi ba waxtu yeewi ko jot, Serigne Touba woo leen ne leen kaay leen ma dénk leen, kaay leen dellu njaambur. Bu nga demee na ngeen boole liggéey ak jaamu Yàlla ak jàpp seenu njaambur. Te bu ngeen demee bu leen seenu yet dund gu àndul ak faatu, dem àjjana te jaamu woo Yàlla, baax te amoo aw ŋaññ. Sëriñ Tuubaa nee na bu leen ko bëgg, bu leen ko séntu. Daal leen di ñaanal ñoom ñu dellu. Sëriñ Asan gunge leen dellu si waat nag moom Ndar, ndax bàyyam da ko joxewoon Sëriñ Tuubaa, laajul woon muy dellu. Bi Sëriñ Omar ak Sëriñ Daaru Asan ñibbisee, Sëriñ Asan nag moom dafa daal di dellu si waat Daaru, dafa daal di dellu si waat Ndar. Bi mu dikkee Ndar nag fekk na sëriñ bi moom jéggi na wuti gànnaar. Sëriñ Asan nekk Ndar, te gànnaar Ndar bala ngaa jéggi jëm gànnaar dafa am dex bu tudd Jokk. Bala ngaa jéggi dex bi da ngaa fay benn pikini wala nga am fa ñetti fan, bés bu ne nga taxani saxan say ponkal suba ak ngoon, muy juróom benn say. Sëriñ Asan nekk Ndar ay fan munta am pikini. Mu ñëw ci borom loo ci gi, mu ne ko lii moo fi sës, da ngay am ñetti fan, say suba ak say ngoon. Sëriñ Asan daal laxas laaj borom loo ci gi ne ko ndax ngajjukaay am na fi? Mu ne ko waaw. Sëriñ Asan nee na ci waxtu takkusaan laa fa àgg, mu jël ngajju la dugg àll bi, dagg ñaari say yi ponkal. Laata jant di soo dikk indi benn bi ne ko ci suba sama sayu tey subaa ngi nii, sama sayu tey ci ngoon gi ne ca fajar. Ci waxtu ndekki sagam ndekki am na, ndaxte yooyu jamono ndekki xewut bariwul. Fekk na ma dagg ñaari say. Dikk na soxna sama sayu tey ci subaa ngi nii, sama sayu tey ci ngoon a ngi nii. Borom loo gi lay waxal, borom loo gi ne ko waaw yow sa morom doomu aadama jar na la sa coono bi, toogal. Loo gi dafa nekk ca wàllu gee, waaye bu dellu see danaa la jàllale. Sëriñ Asan loo gi dellu si, borom loo gi jàllale ko mu jël, mu jéggi. Bi mu jéggi nag su mu ne yoon wu metti, yoon wu diis, muy yoonu Sarsara ak gànnaar. Bi mu weesoo jóg ko dafa tàmbali dox di laajte xayma bu mu romb mu laajte, jéggi xayma bu mu romb mu laajte, ba agsi ci dëkk bu tudd Boutilimit. Bi mu ñëwee Boutilimit nuyoo laajte fa Sëriñ Tuubaa, ñu ne ko jàll na, jàll na. Mu sumb rek laajte yoonu Zarzara, xayma bu mu romb jaar fa ba àgg ci benn xayma, ñu ne ko sëriñ bi ngay laajte mooy Sëriñ Tuubaa, man nga Zarzara, laajteel Sarsara rek. Sëriñ Asan ci ndimbalul Yàlla lu ko Yàlla dafa ci ku gone ak 15 at 6 Pastef boobu nga xam ne moom la ko Yàlla sol ak Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Omar, yéem na ñëpp. Sëriñ Asan daal di wéy wuti Sarsara. Nee na ma kenn nett la lii ma leen di nett la nag, ku gëm yaa xam, ku wedd yaa xam, waaye waxi Sëriñ Asan te daf maa laa biire, ma bëgg leen laa bi rawaat. Mu ne may dox ak sama tànk ba ak si Sarsara waxtu tisbaar, fekk Sëriñ Tuubaa waajal tisbaar. Ndoxum njàppit bi nga xamante bi moom la Sëriñ Tuubaa doon jàppee, fekk naa ko ci penkoom bi ma nuyoo. Te foofa balaa kenn jox loxo Sëriñ Tuubaa da ngaa jaar ci Sëriñ Maxtaar Penda Jàng.
Bu demee ci sëriñ bi ne ko diwa ngi fi doomi diw, diwa ngi fi, diwa ngi fi. Bi ma Sëriñ Tuubaa wooloo, bi ma ñëwee, lam jëkk a jëflante ak man, kël bi mu doon jàppe ndoxam jàppe nooy, moom la Sëriñ Tuubaa jógal boppam, jël baraay sotti ca ndox ma, jël seeli gileem dugal ca, yëngal ko ak baaraamam ba mu jaxasoo, mu jël këll boobee jox ma man Sëriñ Asan. Te booba lekk ak naan jafe fa ne. Bi ma jëfandikoo ba noppi, la mu cee jëkk a def moolu Matar Penda Jang wool ma fere yi, ngeen dikk laajal ma Asan doomi Omar Diop ji lu muy wuti. Sëriñ Asan, Sëriñ Matar Penda Jang bi mbooloo mi tey mu ne ko Sëriñ Tuubaa ñeen loo fi wuti? Nee mu ne ko Mbàkke Balla, fekk si leen na ñëpp, li fi ñëpp yi wut si laa fi wut si. Sëriñ Tuubaa loolu du ko yéem ci gone goo xam ne say at matagul. Mu ne ko kon nag li fi ñëpp di wut si danga ko am. Daal di woolu Sëriñ Amsatu Jaxate moom Sëriñ Tuubaa, yëkkati loxol Sëriñ Asan teg ko ci loxol Sëriñ Amsatu, mooba moo jiite daara ja, moo fa mag. Sëriñ Asan nekk fa 4 ati gànnaar, di sot xalima, di dagg kayit, di bind alxuraan, di déglu ndigalu Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Amsatu. 4 ati gànnaar yu nekk Sëriñ Tuubaa am gànnaar, Sëriñ Asan nee na waxtu ne maa ngi wuti aw kayit, ndax foofu nee na ma am ngeer ak garab bariwu fa, suufu si kese fa ne, waaye fu ma seen aw kayit danaa ko làq ba nga xamante bi danaa ci mooy dugal sama bopp. Te teewut foofee laay toog di bind alxuraan, di dagg kayit, di sot xalima, di déglu ndigalu sëñ bi. Nee na bi gànnaar jeexee, sëriñ bi Yàlla jox ko ndigalul dem Jolof. Dañoo takkee gànnaar wuti Jolof. Nee na ma 5 ati Jolof, di dëkk bu ñuy wax Ceeyeen, man Sëriñ Asan ak Sëriñ Tuubaa, mu jox ma ndigalul jàng alxuraan, bind alxuraan, sot xalim ak dagg kayit ak déglu ndigal. Ma nekk Sëriñ Tuubaa Jolof 5 ati Jolof ba ndigal dikk lu ko jële Jolof, ñu sumb yoonu Njaareem. Sëriñ bi takk, fere yi takk, ñu wuti Njaareem. Te boobu amul ndigalul jaarat biir Tuubaa. Nee na bi ñu takkee Jolof, jaar nañu Mbàkke Bari, jaar nañ pël bu tudd pëlu Bambaado Fari Kawe. Bambaado bu yeewu la. Nee na ba mu dikkee, ba mu seen a njëgg mi rek te déggoo ñeen sëñ bi, sëñ baa ngi Jolof. Bi sëriñ bi jaaree ci dëkk bi rek dafa daw rek yuuxu dogale sëñ bi. Nga dama doon ñaan nga may ma rek ba Mbàkke, frais yi nga àndal wala jur gi nga may ma moo gënal. Sëriñ bi taxaw fa diir bu gàtt, ñu sumb nag wuti Njaareem, teggi Tuubaa, jaar Ndaam. Ba guddi la ñu ak si Ndaam. Jënneerub taalu jàngu bi moo leen wan na ah taalu jàngu dee nga ne. Fare yi topp ci gannaaw Sëriñ Tuubaa, ñii yenu lii, ñii yenu laa, Sëriñ Tuubaa war ci fas ñu topp sëñ na ma ñettal te ma ngi ci ànd. Bi ñu ñëwee ba jum Ndaam seen taalub jàngu bi, sëriñ bi wëlbatiku wut si Ndaam. Gàngoor gi topp ko ak taalibe yenu bagaas ñu dikk ba biir Ndaam. Fare yi ci biir Ndaam ba ñu dégg, ba ñu séenee lii dikk te foo kenn foogu ko, te lu ñu toll yëngu Sëriñ Tuubaa dong moo ne war a toll. Neen dañu ko daan ah sëñ Ndaam am na luy ñëw de. Bi Sëriñ Tuubaa di ak si taalub jàngu bi fekk na sëñ Ndaam taxaw. Sëñ Asan nee na wala sëñ Ndaam njëkk a def te ma fekk ko man. Sëñ Ndaam dafa yuuxu ak yuux feteet ca kaw, net ak yuux feteet ca kaw, net ak yuux feteet ca kaw. Sëriñ Tuubaa ne ko waaw Ndaam lii loo jublu ci li? Mu ne ko nimse ak namm la ak yàkkamti woon laa gis ak bëgg laa gis. Li mu ne jëkk a tawal nag, Sa doomi bopp yii nga ma jox ak doomi taalibe yii nga ma jox. Taalu jàngu bii su guddee bu ñu ko taalee saa suñu lin si dañ leen di tiitloo. Foofee la Sëriñ Tuubaa joxee ndigal Sëriñ Daam Abdourahmane na ko kenn ci fere yi ku ci man xasida sax ala iblis may lu nis jot taka waroon ala alimi surjo ba xasaayit ga jeex. Mu ne guddi ak bëccëg waxtu wu ne nañu koy def, foo ko tàmbalee seytaane dalay woon gannaaw. Ndax xam ne loolu dénkaanab Sëriñ Tuubaa la. Waaye taxul nag Sëriñ Tuubaa am ndigalul wàcc ndaam fanaan fa yendu fa. Ba mu gisee Sëriñ Ndaam rek dañoo takk wut ci jaareem. Ci jaareem dal jaareem 16 at yu manqué ay weer. Sëriñ Asan ay nettali nee na Sëriñ Tuubaa am na njaareem 16 at yu manqué ay weer. Bi mu ñëwee njaareem moom Sëriñ Asan la ko Sëriñ Tuubaa doon defloo gànnaar, lam ko doon defloo Jolof ci bind alxuraan ak jàng alxuraan ak lagg kayit ak sot xalima ak lu mu ko digal, yooyu la boole nekk daara Sëriñ Tuubaa bàyyi ko daara kaamil. Mu nekk fa ay jamono yu yàgg. Daara kaamil mujj na sëñ bi boole ko yeneen ñaar nekk mook diw ak diw, ku fi jiitu na ubbi kaamil bi. Bi fa Sëriñ Asan nekkee ab diir la Sëriñ Tuubaa defaat kéemtaan waxtu bi nga xamante bii na moom la ko seexi murid yi daa siyaare, muy gannaaw tàkkusaan ci barab bi ñu ko war a siyaare. Xam ne palanteer bu yaatu la ñuy ubbi rek, ñëpp seen sëñ bi tàllal loxo mu ñaan leen wala sëñ bi wax ñu dégg. Biñ ubbee bunt booba Sëriñ Tuubaa ci boobu moo wala leen ma Asan Njaay sax moom ku am Asan woo sam Asan mu ñëw. Bi Sëriñ Asan Diop ak sa mu daal ne Asan mii maay baayam, Asan Diop doom Mor Diop fii lañ ko jure maay baayam. Seexi yoon wi ña fekk loola wala ñu dégg ko, kenn ku ne doogu ci ne kii Sëriñ Tuubaa ne maay baayam, man sëriñ diw ak ku mu mën a doon damay ñaan Sëriñ Tuubaa dencal ko sama doom ji. Sëriñ Omar nag xereñ na te yeewu na. Bi mu dégg ma tee loolu te fekk ma nga Daaru Salaam njare, dafa daal di waajal aw yoon takk wuti su Tuubaa, takk wuti njaareem, ñëw nuyoo ak sëriñ bi yeesal siyaareem ak jébbal ak jaayanteem, indil ko nuyoo bu bàyyi ko ci sëriñ Daaru Asan. Bi loolu amee Sëriñ Omar daal di ñaan Sëriñ Tuubaa da ko Mbàkke sant si ak siyaare si ak yeeslu si ak dénkaane si war sama boobu man ak fere yi. Dégg mati yéene yu rëy yi nga ameel Asan sa doom ji. Ma dikkoon nag man doon jéggulu si te ñaan si ndimbal lu dolli koy léegi ma defal. Ma bëggoon sëriñ Asan mii ëmb bi nga ëmb daxañ ko ci biiram, ma lay yalwaan di la ñaan nga dimbali ma mu yebbe ji ko ci ay bokkam. Moom sëriñ Amar moo ñaan Sëriñ Tuubaa lii. Sëriñ Tuubaa tontuwu ko ca saasa, dafa ne kàpp bunt bi parenteer bi. Sëriñ Omar boof ba mu soob Yàlla soob Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Omar Sëriñ Tuubaa ubbi parenteer bi, fekk Omar fi mu ko bàyyi woon. Sëriñ Tuubaa nag Omar nga lan Omar delluwaat ca kàddu yam ko waxoon. Sëriñ Tuubaa ne ko kaay ma yónnee la ca say bokk. Boo demee ca say bokk nag ma fa seetal ku la lislaamam doy ak diineem ak ngorom te mu jur gone gu jigéen gu Asan mi mën a denc, nga ànd ak moom indil ma ko. Sëriñ Asan nee na ma.
Sëriñ Omar daal di bàyyi ko foofu delluwaat nag ci ay bokkam dëkk bu ñuy wax Njaxate. Fekk fa góor gu tudd Alsaan Gueye ak Saa Gueye. Ñoo bokk ndey ak baay. Alsaan, Sëriñ Tuubaa moo ma yónni ci yow. Asan moomee mu jural boppam la bëgg. Gone gu soo amee gone gu jigéen goo jur yow, bu Asan mën a denc yow nga jóg yoti ko Sëriñ Tuubaa. Nee na Alsaan dafa daal di jooy na ko man jooy rus naa, am naa kersa. Man xaw ma woon ne Sëriñ Tuubaa xam na sama tur bi, xam naa yow mii yaa ma ko fa tudd. Te man ñetti doom yu jigéen la ma Yàlla dénk ci yooyu jamono. Kenn ki doomi nijaayam, kenn ki bàjjan moo ko yar, doomi bàjjan jël ki fi ne. Daal di ne ma muy sa ndey, ma ne ko ma ne day watu. Ma ne ma boobu Anta Gueye sa ndey day watu. Nee na bopp bi ne jébi la mel ak kawar newu ci. Nee na 8 at gën jaa bari jëm 10 at. Sëriñ Amar na ko man li ma Sëriñ Tuubaa waxoon laa lay wax, dafa ne ma bu fekkee am nga gone gu jigéen gannaaw moo fi nekk teg ko ci sa fas ñu yëti ko Sëriñ Tuubaa. Naa ñu takkee Njaxate. Alsaan jël Anta Gueye doomam togg ci fasam. Sëriñ Omar jiitu. Alsaan topp ci ñu takk wut ci Njaareem. Bi ñuy ñemee Njaareem, Sëriñ Asan yëgle leen bi waxtu moom war a mën a gis sëriñ mu dem na ko Sëriñ Omar de sama bay ak mu ne ko ndax ànd naa kenn, mu ne ko ànd na ak ku ñëw Alsaan Gueye, mu ne ko ak kan, mu ne ko ànd na ak gone gu jigéen mu yoon. Mu ne ko waxtu sàngam da ngeen ñëw. Ba waxtu woo jotee, Sëriñ Asan nee na bi Alsaan gisee Sëriñ Tuuba, nee na sama Alsaan Gueye keroog jooy na wala fees pot. Gisee mu ci Sëriñ Tuuba, jooy na fa lu fees pot ne Sëriñ Omar amul la moroom, waaye musuma wax ne ku mel ni kii am na ci àdduna. Man musuma xam ne ku mel ni kii nekk na ci am na ci kaw àdduna. Nee na jooy fa ba dango ñoo fees na pot. Sëriñ Omar na ko na Sëriñ Tuuba, li nga ma yónni woon de mi ngi nii kii su ma mbokk. Sëriñ Tuuba ne ko nu ngeen demee, mu ne ko moo may jox sagare njaam. Mu nu mu tudd, mu ne ko Alsaan. Alsaan ko ànd, mu ne ko ànd naag sama doom ju ndaw ma nga ne. Ci biir waxtaan wi Sëriñ Tuuba daa ne Alsaan, maa yónni Omar mii ci yow ngir di ko tànn loo yet ku am diine, ku am ngor te am lislaam, te am gone gu ma mën a dencal Asan mi, te it nga xam ne man Sëriñ Tuuba maay sab goro. Waaye Omar mii laay yónni ci yow, waaye Omar boo demee bul gàntu lu war. Alsaan boo demee bul tege lu mëneesul. Sëriñ Asan nee na Alsaan laata muy dellu mook Omar, sëriñ bi def na Pastef. Soxna Anta Gueye boobu la mujj Njaxate. Sëriñ Tuuba bàyyi ko ci biir kër Sëriñ Tuuba te soxna ya mu tolloog ndax ab yónneen raxas wala jot limale. Loolu la nekk ci biir kër Sëriñ Tuuba ji tërbiye wu soxna Sëriñ Tuuba yi. Ba mu soob sunu borom, Sëriñ Tuuba rëdd kërum Njaareem ge, Sëriñ Asan di jàng ci biir daaray kaamil, di bàyyi ko nag ci daaray kaamil di dem ca kër ga, ñu jël soxna Anta Gueye nag yóbbu ko foofee muy kër gii ñu nekk tey ci Njaareem. Soxna Anta Gueye fa njëkk ak Sëriñ Asan. Loolu la fi laay taxawandi ba beneene ngir xamal leen ki ngeen doon liggéeyal jan daraja la ko sunu borom defal. Jëkk na maa wax ne fa Sëriñ Tuubaa doon cërale mboolem seexi murid yi, kenn ku ne mu jox la loo doy, fa la liggéeyale Sëriñ Tuubaa la ko gën a la gënal Sëriñ Tuubaa di alxuraan, bam jox ko fa lu toll ne la ñooña mu deddu jëlewaat ci Sëriñ Omar. Du dul jeex, ndax Sëriñ Omar moo 40 taalibe Sëriñ Tuubaa yi, te Sëriñ Asan mooy taawu Sëriñ Omar. Kon doyoon na sëkk ab cër ak martaba ak daraja may taawu Sëriñ Omar.
Ba loolu jàllee ci mbindum alxuraan moomu, dem nañu ba bi fi Sëriñ Assane bàyyi ko, ku baax ku tudd Alaaji Mbàkke Saadi, te Sëriñ Maam Seex Anta Gaawaan yaroon ko, mu bokk ci ñi ko gën a jege, ne ma dama daa ñëw di siyaare si sa baay, waaye gannaaw bi yëg naa ne xaw ma ne moo la jur, waaye la tax ma daa ko def laa lay bëgg a xamal. Li tax may jaar ci yow te mat la maam laa la bëgg a xamal. Man maa gis ci mbind Maam Seex Anta Gaawaan, man Mbàkke Sadi, ci téere Maam Seex Anta Gaawaan mu bind ne ñi ëpp lu ñu bindal Sëriñ Tuuba alxuraan ci yoonu murit lu teew ci loxol Sëriñ Tuuba, Sëriñ Moodu Moustapha la, Sëriñ Fàllu la, Sëriñ Moodu Maamul la, ku ñuy wax Assane Diop doomi Omar Diop la. Te booba xaw ma kuy Assane doomi Omar Diop. Nee na lii maa ko gis ci mbindum Maam Cheikh Anta Gaawaan, te ku jege Maam Cheikh Anta Gaawaan. Kon lii lay dolli ci terale leen ko ci bisu cant ak ñaan bi ñu doon defal Sëriñ Assane, te kenn ku ci ne ma war a jóg jox la loxo, ndokkeel la, ñaan loo la, ñaanal la Yàlla ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa yàgg fi, ñu yàgg fi te mucc. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jërë ngeen jëf.